Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ci turam ak sant bi, di leen sant itam ci wuy si bi nga xam ne war nañ leen ko ngeen wuy si ko, te lépp ay njariñ nekk ci. Ndax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: juluusu saatin inda al ulama ahabbu inda Allahi, juluusu saatin inda al ulama ahabbu inda Allahi min ibadati alfi sana. Toog benn waxtu ci jotaayu boroom xam-xam yi moo gën a sopp fa Yàlla jaamu 1000 at. Kon jotaay bu mel nii, kuñ ci woo nga wuy si ko, am nay njariñ lool. Kon boog niñ ko baaxoon daa wax rek, ñu déglu ko bu baax a baax te jéem a jëfe li nga xam ne moom lañu fi wax. Ndax nee nañ ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla salaata ma al jamaa wa jalasa fi xalqati al ilmi wa samia kalaam Allahi wa amila biha ataahu la sitta ashyaa. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey képp koo xam ne dangaa julli julli mbooloo, ànd ak mbooloo, ba pare ñëw toog ci jotaayu xam-xam, dégg la ñu fay wax muy waare ci Yàlla, nga topp ko, sunu borom dana jox yetti yëf. Bi ci jëkk ñu ne mooy arisqu min al xalaal, wërsëg boo xam ne nii wërsëg bu lew lay doon. Bi ci topp mooy yan joomi azaabil xabri, mucc ci mbugalum bàmmeel. Bi ci topp mooy yoxtaa kitaabuhu bi yaminihi, maanaam bu yowmal xiyaamee bu téere yi wadd, téereem ci wetu ndeyjooram la koy ñëwee. Te ñi nga xam ne seen téere ci seen wetu ndeyjoor leen ñëwee mooy ñiy mucc, ndax Alquran dafa wax ne fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox seen téere ci seen wetu ndeyjoor, ñoom isaab bu néew lañ leen di isaab, bu ko defee ñu walbati ko jëm ci seen ñooñ ak kontante.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen sant ci daje bi ñu fi daje. Yéen ñi jóg ngir Yàlla ak yonent bi, di bëgg a jëriñu ci guddi gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo njëkk a fexe waxtaan wi ba fekk ma ca kër ga sàkk ko ci man. Ñooñu tuyaaba ji ci ëpp ñoom la ñeel, ndax ñoo ko sabab gannaaw Yàlla ak yonent bi. Fekkoon na it muy loo xam ne lu nu bëggoon di mën a def waxtu wu nekk la, tax liñ ci yaakaar ci njëriñ ci nun ñëpp, ñu toll ci jamono boo xam ne ci lañ ko war a gën a soxlaa, mu melo yi jamono ci mel, xam ne waroon na tax nit ku nekk sa jamono nga séddale ko, ngay mag, boo dee góor, boo dee jigéen, genn wàll gi nga féetale ko ci yar sa njaboot, di leen yee, di leen wattandikuloo li leen di lor, di leen xamal meloo jamono ji ak yàqu-yàqu yi ak nañ ci war a muccee. Ndax loolu rek mooy njëriñ li. Ndax yar kenn du ko weesu. Mag ngi war a tàmbalee ci yar boppam, bu yaroo ba noppi xam nu muy yare njabootam. Ndax yar mooy indi jikko ju rafet, mooy indi mucc. Te jikko ju rafet bu yomal xiyaamee ba jaam bi taxaw ca kanamu boroomam, ñu samp balance yi di peese jëf yi, jikko ju rafet moo gën a diis leneen lu dul moom. Te li gën a bari ci jamono mënuñu koo am lu dul ci ab yar. Tax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ku mu doon ci yéen rek sàmm la boo xam ne bu ëllëgee daañu ko laaj la mu doon sàmm, fu mu ruure, fu mu yàqoo, la mu yàqle yépp mooy ka ñu koy laaj, te mooy ka ñuy jëf leen teel ci yàqu-yàqu boobu. Góor gi Bu keneen ajuwul woon ci moom lu dul njabootam it, doomam ak soxnaam mooy la muy sàmm. Jigéen ji, doomam yu tuuti yi ak ñamu mag bokk ak ñoom ci benn kër, sañ leen a digal, sañ leen a tere, ak càmmam la. Jëmm ji amul kenn ku aju ci moom it. Cëram yi juróom-ñaari cër ñi ko suñu borom dénk ak càmm la goo xam ne ëllëg daañu ko laaj lu ca sikk. Te doomu aadama dafa am yu bari yu jeexital ci moom, mu di béréb, mu di jamono, mu di ñi muy nekkal di jëflante ñoom ak di toog ak ñoom. Lu ci nekk am na lu muy jëf ci xol nit ki. Bii rek lañ ko mujjee waxtaane. Nit kon war na tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy waxal, di tànn ñi muy toogal ak ñi muy àndal. Mënula tànn jamonoom, waaye mën na ko jéem a xam. Bu ko xamee la jamono ba laaj mu jox ko ko, bu ko ko joxee dana am yiw bu bari te dana mucc. Béréb yi ne muy jeexitale ci nit, li Yàlla sàkk lépp mu ñëw ci àdduna, dañoo séddale li ñuy tudde rawxaaniya, mooy kattanuk baaxal, def ko ci lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, mu am ci pàkk yi, pàkk yi ëppalante ci ni mu amee ci nit ñi te nit ñi ëppalante ko, mu ame ko ci jamono yi te jamono yi ëppalante ko. Xam ngeen ne ku juddoo woon ca France wala nga juddoo ca Allemagne, sa ndey ak sa baay ak dëkk bi nga nekk ak ñi la yar ak ñi nga xamante ñëpp kenn xamu ci lislaam. Xam nga ne ki juddoo ci réewum lislaam, ndeyam ak baayam di jullit, ñi ko yar di jullit, ñi ko jàngal di jullit, wootente nañu li ñuy wax chance, kenn ki moo ko ëppale moroom ma. Loolu lu ko waral béréb yi ñu juddoo. Naka noonu ci biir réewum lislaam, kër yi ci seen bopp ëppante nañu rawxaaniye, maanaam ëppante nañu barkeb baaxal, ëppante nañu barkeb nangu ñaan, ëppante nañu barkeb jubal. Waaye lu mu ci doon, nit ki am na ci wàll wu mu war a jëfe ngir jot ca barke booba, am na melo wu mu war a mel ngir jot ca barke boobu. Nit nekk ci àdduna ak dundam gàtt, te li dundam gi gàtt lépp ci la war a defar ëllëgam, te ëllëg yemewul fenn. Traayu bàmmeel ki nga xam ne yàgg la, ndax ka njëkk a tëdd ci biir suuf ba léegi kenn xamul ñaata at la. Te daañu wax ne Qaabil la ñu Aadama, te xamuñu ndax li des ak li wéy lu ci ëpp. Loolu lépp te bu jeexee suñu boroom dekkal jaam ñi, jóg ñoom ñëpp, ku nekk génn ci sa bàmmeel di mbooloo mu xajul fenn. Bu ñu dekkee kenn du sol dara, kenn ku ci nekk sa wewu tànk ngay xool booy dox, doo dégg lu dul seen tànk yi dal ci suuf. Góor ak jigéen ak ñëppay jaxasoo, ñu dox jëm ca béréb ba ñuy daje. Fu waay mën a dekkee ci pàkki suuf yi da nga dox ba àgg foofu, te dox boobu ngay dox boo warul saw yiw, sa bàkkaar nga yenu mu dis gann. Ñu àggee foofa, taxawaay ba demee waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon. Waaye kon bu doomu aadama xalaatee li ne ci kanamam fu mën a nekk, muy li des ci dundam te xamul lu néew la, xamul lu bari, xamul ëllëg la, xamul tey la, mu wóor ko ne Yàlla daf koy xisaab ci lu toll ne bën bënu puso wala lu ko gën a néew. Waxuma la ñuy aju ci moom mu war leen a yar, war leen a jaarale yoon, waaye moom ci jëmmi boppam, cëram yi, bëtam bi, lu mu ci mas ne jàkk te muy lu ñu tere, daañu ko dindi teg fële. Seet noppam yi, lu mu ci mas a déglu tey ko ci lu dul noona, daañu ko dindi boole ca. Seet tànkam bi fu mas a jëp dem, Ci fu ñu ko tere la cay bàkkaar daañu ko dindi boole ca lee. Daañu seet ba kanam bi lu mës a fóon, biiram bi lu mu ci mës a lekk, ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu mat ñu peese ko. Loxoom yii bis boo xam ne gémmiñ du wax, sa loxo yii ñooy wax li nga ba sa def lépp. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Sa tànk yi ñooy seede li loxo yi wax, tànk yi ñoo koy seede. Xam ne kon mënu la def benn tomb bu rëcc boroomam. Malaayka yi ñu ko booleel, kii ne ci mbaggum ndeyjooram, kii ne ci mbaggum càmmooñam, ñuy Yàlla dana leen xamal ba xamal leen li nit ki xalaat, li muy xalaat ci xolam dañ koy xam. Lu mu jëf te tuub ko ñu bind ko. Loolu lépp teewul kat bu duggee ci bàmmeel fu mas a jaar dana ko bind. Xalimaam gi muy binde mooy baaraamu loxoom bi, kayit yi muy binde mooy càngaayam li. Suñu borom dana ko xamal lépp mu bind ko. Te fekk na xolam bi xol téere la, lu yuur fàtte ak lu mu xamul te nit mas caa jaar wala mu fekki ko, dañ koy bind. Téere la bu nekk ci biir xolam. Soxle àdduna yi moo tax du ko mën a gis. Bu keroogee day mel ni téere bu ñu ubbi mu leer ko naññ, mu xam li ci nekk lépp. Teewul waxtu wu dekkee la mu bindoon ca càngaay la ak téere ba nekkoon ca xol ba yépp dana nekk ci téere bu dajale lépp. Bu keroogee la aji sàggan ji di wax naan maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yuzlimu rabbuka ahadan. Keroogee nit dana jaaxle, dana tiit, dana jàq bu téereem waddee ba mu xool ko, fekkee ne téere mi nga dal ca gannaawam, kooka du ku ñuy ñee. Bu téereem dalee ci wetu càmmooñ itam noonu, waaye bu dalee ci ndeyjooram wala ci kanamam, kooka aji texe la. Keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne dara desul ba ci keroog bu mu juddoo, yoox gi mu njëkk a yooxu ca lañuy koy tàmbalee bindal ba keroog bi muy génn àdduna. Bu masee wopp sax, wopp ji mu wopp, wonk yi muy wonk daañu ko bind. Keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne bàyyiwul dara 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 dara. Malaayika yi nga xam ne ñooy Raqib ak Atiid ay seede lañu, dañuy taxaw. Bu taxawee ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, ñu samp balance yi, balance yi leer, balance bu ci wat moroomam day yëkkati ko jëm kaw, wuuteeg yu àdduna yi. Bu keroogee lu mës a tudd Yàlla te ñu nangu ko, jaamu Yàlla gu mës a jaamu Yàlla te ñu nangu ko, xetli gu mës a xetli mbindeef ngir Yàlla, lépp daañu ko teg ca balance ba. Waaye lu mës a def itam leneen daañu ko teg ci balance bi. Buñ ko peesee, bu fekkee ne yem nañu, mu mucc. Bu lu baax li ëppee it mu mucc. Waaye xam ngeen ne nit lu baaxam dana ëpp lu bonam ba mu aw yoonu àjjana, nit dogale ko, jàpp ci baatu mbubbam ne ko ameel nga ma xàq yoo xam ne bala ngay dem jox ma ko, ndax foofu kenn du fa baal kenn dara, ndax kenn amul lu la doy, ku nekk la nga amoon xeeb nga ko lool. Dañuy fab ca yiw woowee mu amoon rek fay kooka. Bu fekkee ne amul benn yiw wala ay yiwam jeex na, ñu fab ci bàkkaaroo kooka lu tooñ la mu ko tooñoon def ko. Ba baahima yi, xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg nag yi sax, ku ci mas a am béjjën mbëkk sa moroom, bu keroogee ka nga mbëkkoon daañu ko saxal béjjën, dindi say béjjën, yow mi ko mbëkkoon mu mbëkk la ni mu la mbëkkee woon. Boobaa nag lañ leen di soog a soppi ngelaw ñu naaw, ndax ñoom Yàlla toggu leen jëf, amuñu bàkkaar. Waaye nag maanduk suñu borom àgg na ci lu nit tooñoon nii rek dana ko fayu. Ku jëwoon sa morom waxal ko baat gannaawam boo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko, da nga ko fay ci sa yiw nga am de. Boo amul jiwit da nga ko fay ci bàkkaaram ba ñu yëkkati jox la. Ndax xaq ba xaq jeex, xaq ci jëwe ci gën a tiis gannaaw xaqi waajur. Xaqi waajur nag di saayam mu ne su ko qiyaas, wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan.
Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'rufan waxfid lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tey ji nga xam ne moo la ëmboon ay weer yu bari ak coonoom ak tàngaayam ak ñaqam, ba bi mu lay indee ci àddina ak coonoom ak fitnaam ak xaw deewam, di la nàmpal, di la boot, nga di ko tuur ndox, di ko def leneen, ba ba ngay màgg, soo tawatee duutu nelaw, fu nekk mu dem fa du wuti garab. Bu ñu seetee xaq jooju mooy xaq ji gën a diis ci xaq yi. Moo tax sallallahu taala wa sallam ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, ajjana mu ngi ci suufi tànki ndey yi. Xaqi ndey li ñu jiital ci xaqi baay. Waxtu woo xamee ne génn nañu àdduna te nga di leen ñaanal ñoom ñaar, ni nga jiital sa yaay soog ciy teg sa baay. Loolu dara waralu ko lu dul xaq ji nga ko amee mooy coono moo gën a sonn ci yow. Bu ndey wéyee nag bàyyi ci topp moom it ci coono, ndax yow yaag sa yaay yéen ñëpp ay sarsam ngeen woon te def leen a gàddu. Loolu itam xaq la joo xam ne du neen du naax saay. Bu xaq yooyu wéyee, ndax nee ñu baay mooy joxe barke, yaay mooy joxe àjjana, ak ay baayam nag ak ay yaayam. Seet na bu xaq yooyu wéyee, xaq yi ci gën a rëy xaqi dëkkaale, ndax ki nga dëkkal da nga ko lor te doo ko yëg, rawatina ki nga noonool. Ki nga noonool da nga ko waxal lu bon, da nga am loo xam ne yoon teg na la ko ci moom te doo ko def ngir li nga ko bañ. Da nga ko xool bët bu ñaaw boo xam ne du bët bi nga ko war a xool, da nga ko dënniirlu, lu neexul dana ko dal nga bég ca, lu neex dana ñëw ci moom du la neex. Loolu lépp ay xaq la ak bàkkaar yoo xam ne daañu ko lijjanti ëllëg. Ba tax na balonte xaq ci xew-xew bu mu mën a xew rek, mu mel ne diggante bii korite, tabaski, koor, gàmmu, lu mu mën a doon rek, war nañu jaam ñi di balonte ci li ñu xam ak li ñu xamul. Ndax bu keroogee ñàkk fa yàgg gën yàgg fa, ndax bu fekkee ne amee lañ lay xaq yu bari te bu ci nekk it dañ koy régler ba ñu fay la koy da nga fa yàgg. Te waxoon nañu ni bis ba mel ci tàngaay, ñu wax ne jant bi dañ koy xëcc ba muy bëgg a laal bopp nit ñi, yuur yi di xet. Xanaa loolu ku ñu ko wax da nga defe ne nit bu yuuram xetee mu war a dee, fekk na booba dee xewi na. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yu'taa bil mawti yawma alqiyamati ala surati kabshin amlaha fa yuzbaxu bayna al jannati wan naari. Bu keroog yawmal qiyaamee dee dañ koy sopp ba mel ne xar moomu ñu wax xarum seereer, wamat ko ba ci diggante àjjana ak safara ñu rendi ko. Bu keroogee fu ñuy wax laaraaf, nga xam ne miir bu xaw a gàtt la, ci kaw miir ba lañ koy tëral. Yonent bu ñuy wax Yaxya alayhi salaam moom lañuy jox paaka bu day nit xasab. Bu ko defee ñu gëdd waa àjjana ni leen ndax xam ngeen kii muy dee? Ñu ne waaw waaw, kii de xam nañ ko, noo ngi koy barkeelu di ko gërëm di ko sant, ndax moo tax nu nekk ci lii nu nekk muy àjjana ji, ndax bu nu jaarul woon ci dee du nu ñëw àjjana. Ñu gëdd waa safara ni leen ndax xam ngeen lii? Ñu ne subboofun wal iyaasu billahi, musiba mënu dal kii moo nu ko indil moom dee, ndax bu nu deewul woon du nu ñëw ci lii. Yaxya alayhi salaam yëkkati paaka ba ba ñëpp jàlloog moom, mu teg ko ci baatu dee, rendi ko ba bopp ba dëgg. Mu wóor waa àjjana ne xéewal bu ñu nekk dootuñu fi jóg mukk ndax dootuñu dee. Wóor waa safara ne mbugal mi ñu nekk duñ ci jóg feek póot moom ñu leen di fóot muy seen bàkkaar yi setul wecc ba ñu mën a dem àjjana. Ba mu ko defee waa àjjana, waa safara tiim mbana gi bax di woo waa àjjana naan leen xool leen ndax seen leere xar kanam yi barke bi dal ci nun, ndax mu jëriñ nu daram wala mu wàññi nu suñ mbugal. Bu ko defee ñu bëmax mbama mu wëngee ñu way texee di ña di jàllar biku ci biir kadir ga ni doge yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadir bu bax.
Ñu ne ko ràpp ëpp ba kenn xamul kañ la. Bu defee seytaane, wa qaala seytaanu lamma qudiya lamru inna Allaha wa'adakum wa'da alxaqi wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum ma antum bi musrixiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Seytaane ne leen bi mu xamee ne nag yépp sotti na, soxlaatul ku mu wut a nax, soxlaatul ku mu wut a texee di, soxlaatul ku mu wut a jàddloo yoon, soxlaatul ku mu mat a ku mu war a bewal wala ku muy réeral. Mbir mi jeex na. Fa mu bëggoon a dugg te bëggu faa woon a dem moom dong, am na ñu fa àndal ba fees nañu dell. Mu tàmbali nag léegi nag di xuloog ñoom. Suñu borom ne lam leen mas a wax lépp dëgg la, man nag lu ma leen mas a wax fen la, waaye nag moomu ma leen, forcé wu ma leen, dama leen a woo rek ngeen wuyu ma, yéen la neex. Tey jii su ngeen ne boo ngeen bàyyi ma, su ngeen ne boo ngeen xas ma, dara du jëriñ, mënu ma leen fee jëlee, yéen mënu leen ma fee jëlee. Ma ana bi musrixikum ma antum bi musrixiyya inni kafartu bimaa ashraktumuni min qablu. Mboolem li ngeen ma daan jaamu ak li ngeen ma doon topp nag, jàppuma ci dara, seen bopp ngeen fa nekkaloon, lu ngeen def yéen a ko defal seen bopp. Mbir ma daal di wéy ca noona. Gis na doomu adama kon am na noon bu mag bi ñu tuddee seytaane. Ndax seytaane keroog ba malaayika yi di sujjóot leen ci aadama, te moom rëy dugg ko, mu jàpp ne moo gën aadama, ndax aadama ci ban lañ ko tabax, te ban dafa lëndëm ñuul, moom ci safara lañ ko bind te safara dafa leer. Mu dal ne moom kon moo gën aadama, dal di bañ, suñu borom digal ko sujjóot mu bañ. Xam ne keroog la ñu far turam ca diiwaani malaayika yi, yóbbu ko ca seytaane yi, muy bàyyi jinne yi. Keroog nag la ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may fan wu gudd woo xam ne du ma dee ba ñu ëf bufte bi, ëfum ñaareel bi. Suñu borom ne ko bu boobaa dee day wéy, waaye danaa la bàyyi ba ñu ëf bufte bu njëkk bi. Ëf bu njëkk bi bis bu ñu ko ëffee dana tiitle tiitle goo xam ne njaa àll yi ci àll bi sax dañuy daw ñëw ci kër gi di làqatu ci nit ñi ndax tiit. Bu keroogee lu doon tooy da nga wow, lu doon dund da nga dee. Bu tàmbalee ëf rek noppi nit ñëpp foq di sotti ku deret. Bu ñu ëffee benn minute rek kenn dootu mën a jóg di jóg, waxumaa di jóg taxaw. Ba mbir mi sotti, suuf si di ko gelew ngelaw 40 at dara du yëngu. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Bu keroogee nag ci ëf boobu la seytaane di deewe moom itam. Seytaane nag bis boobee nga xam ne bañ na si jot ci aadama ba suñu boroom wan ko ne génn nga diiwaanu malaayika yi ba yaa ngi ci seytaane yi, da dal di ñaan suñu boroom kàttan mu may ko mu mën a dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw, di dugg ci xolam, di dugg ci xelam, di ko sax xalaat yu bon, di ko tàyyelloo jaamu Yàlla. Bu xuloog nit mu di ko sax jëf yu bon ak tontu yu ñaaw, gën a soosale seen diggante pour du jubooti mukk. Waxtu woo xam ne jaamu Yàlla jot na mu roof tàyyel ci sa cër yépp, naqaral la ko. Fekk na ki koy dimbali moo di bànneex. Ndax nit ki bu fekkee ne topp na bànneexam, seytaane taxaw te dal di néew doole. Néew doole googu muy néew doole, lu ko dal moo ko yóbbee. Ndax seytaane dafa am ci jinne yi, am ci nit ñi. Nit ñi am na si ñoo xam ne seytaane dëgg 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 lañu, te ku yebu moyu leen, ndax seeni lay ak seeni xalaat ak seeni jëfin mooy jëfini seytaane. Alquran wax na ko: shayatina linsi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghururan walaw shaa rabbuka ma qaalu fadharhum ma yaftaruuna. Te xam seytaane kenn mënu caa mucc ku dul ku Yàlla dimbali. Jullit kon amul pexe ci pexe mucc ci pexem seytaane lu dul dellu ci boroomam. Li nga xamee ne boo jubee bëgg a dugg ci kër, kër gi xaj bu soxor nekk fi, daal di bëgg a tëb dal ci sa kaw, nga wax ak boroomam ba mu woo ko, tëj ko, moo lay musal ci bu fekkee ne da nga jéem a songoo di xeex ak xaj bi mu di la màtt. Naka noonu la seytaane mel. Da ngay dellu ci sa boroom, ñaan ko kàttan mu na saxalal la seytaane, nga mun ca mucc. Waaye yooyu yëpp nit dafa am nuñ ko sant nu mu war a mel. Bu ko melee, Yàlla mën na ko musal ci seytaane wala mu doya di lal ko pexem seytaane.
Ci xaal boobu la Alquran di waxe ne inna kayda sheytaani kaana daifan. Nga xam seytaane pexe mu néew doole, mu woyof la. Ci ñan lay néew doole? Mooy jëmm yi nga xam ne dañoo am ab yar, yarub lislaam bu set, bu sell, bu mat sëkk, boole ca bëgg Yàlla ci seen xol, bëgg goo xam ne dana woyafal coono jaamu Yàlla ci ñoom, dana leen may muñ bépp bànneex boo xam ne bu Yàlla tere la. Loolu moo tax ñu dellu ci mbirum yar nit. Moo xam ca tàmbali ba ne dafa war a njëkk a yar boppam, ndax kenn du ko weesu mukk, yar kenn du ko weesu foo toll. Da nga war a am ku lay yar, boo ko amul nga yar sa bopp. Wa baaduhum qiila lahum man addabak ay man bihi iqtadayta hatta haddabak, fa qaala kuntu dahra ansuru ila jahli alladi dalaluhu qad injala summa akunu anhu dajtinaabi. Ko mooy jëm ji nga xam ne setantal na ba xàmmee lu baax ak lu bon, mu amul dogu ci fas yéene mucc. Ndax fi mu nekk nit li koy tax a mucc gannaaw Yàlla, na xam béréb yi muy toog, ndax xol day sàccante, xol day sàccante. Ndax boo baaxee ba mu yàgg ngay jaxasoo ñu sàggan, bu yàggee rek am luñ la fëkk. Bu fekkee ne itam mel ni nga war a mel, waaye yaa ngi dem ci béréb yu baax yoo xam ne ñu nga fay gis lu baax la ñu lay wax, di la fàttali li nga warul a fàtte, di la xamal li nga war a xam, amee ñoom seen wet bopp melo yu jub, daañu la yóbbaale ca loola. Ndax gor soo xam ne dafa juddu ci béréb bi mu juddoo xamuñu lu bon, lu baax rek lañu xam. Ñi ko yar xamuñu lu bon, lu baax rek lañu xam. Ñu jàngal ko lu baax li mu xamul woon, mu wattu béréb bi ceytaane yi, jekkiwaay yi texee di yi, béréb yi ñu yàqu ñi, bañ a jaxasoo ñoom, bañ a ànd ak ñoom. Du xam mukk lu bon, lu baax rek lay xam. Du bëgg mukk lu bon, lu baax rek lay bëgg. Kooku mooy doon borom xol bu mucc ci ayib. Borom xol bu mucc ci ayib moo dul jaaxle borom keroog bis penc ba, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis boobu suñu borom nee na alal ju bari du jëriñ kenn dara, doom yu bari du jëriñ kenn dara, lu dul indi xol bu mucc rek mooy am njëriñ keroog. Loolu la fii lañ koy fàggoo, ndax bu keroogee bu ñu dekkee ba jaar ci lëndëm gu tër googu, ba sàggankat yi di wax buufte ëf ba ñëpp dee, ñu toog 40 at suuf si ngelaw kenn doxul, ñu dellu ëfaat bufte jaam ñëpp dekki, kenn ku ci nekk ak meloo nga xam ne moom nga fàggu woon, meloo nga meloo xol wa nga deewaale ngay dekkee. Ñii dañu am yére ba dara du leen manqué, ñii am mbubb rek duñu am lu ñu jiital, ñii am tubéy kese duñu am lu tegu seen yaram, ñii ngemb rek, ñii xaw fale rek la ñuy takk seen ndigg, ñii dara du leen wër. Bis boobaa nga xam ne kenn ku sa nekk ci sa leeru ngëm mooy doon sa làmp, moo lay leeralal sa kanam ci pusa yooyu ak dégg yooyu. Bu ñu demee ba foofu, ku naan nit dellul àdduna nga judduwaat nga sàkku fa ak leer, ndax man noonu laa defoon, dama ko sàkk woon, lii ma am dama ko sàkk woon, demal nga sàkku ji. Nga ne kooku ñaawal na ko ñaawal gu metti, gu ñaaw, gu naqari. Fadribu baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-azaabu yunaadunahum alam nakun ma'akum qaalu balaa walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hattaa jaa amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur falyawma laa yu'xazu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaru ma'waakumu naaru hiya mawlaakum wa bi'sal masiir. Ba nga xamee ne waxante nañu wax jooju, ñu daal di fab miir bu tal bu kawe doxale ko seen diggante. Fadribu baynahum bi suurin lahu baabun, boo xam ne benn bunt rek la am, baatinuhu fii rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi azaab, boo xam ne ca biir bunt ba mooy fa waa àjjana nekk, yërmande Yàlla nga fa, waaye wa zaahiru fa féeteeg waa safara min qibalihi azaab, mbugal ma la jàkkoor la jàkkaar lool. Yunaadunahum alam nakun maakum, waa safara di woo waa àjjana, ay sarax leen nu, xett leen, ay yërëm leen nu, ndax ñu bokk na woon nekk ak yéen ci àdduna, ay fàttaliku leen démb. Alam nakun maakum qaalu balaa, ñu ne ah kay, Fatantum anfusakum, waaye yéen a fitnaal seen bopp, wa tarabastum wartabtum wa xarratkum al-amaaniyu hatta jaa amrullahi wa xarrakum billahi al-xaruur. Da ngeen nekkoon di sikki sàkka, di sàggan, di xamtalu, di daas daaslu. Ah, léegi tey safara rek ngeen di jëm, na leen wóor, xam ngeen fa ngeen jëm.